Fidèle internet yu Sénégal 7, di leen jox seen wàccuwaay, di leen nuyu, daleen ak jàmm ci seen jotaay bi ñu fas yéene waxtaane tey actualité soxal tolluwaay réew bu Sénégal, fépp fu ngeen nekk ci biir réew ak ci bitim réew, la 15e région du Sénégal, la diaspora, di ñu bàyyi xel ci sunu rek plateforme bi, ci sunu chaîne TV bi, dina wax dal leen ci ak jàmm. Tey ñu am mbégte si suñu numéro bu njëkk fas yéene cee dalal gan koo xamante ni du ku ñu présenté ti ci espace politique sénégalais, ndax ràññee nañ ko lool, xàmmee ko ci ay position, ci taxawaayam, waaye tamit ci xam-xamam boo xamante ni jéggi na dayo. Kooku nag su ma ko waxee, xel dem ci président Mamadou Diop Decroix, ñu gën koo ràññee ci jiite Ànd Jëf PADS, di kuréelu politique boobee nga xamante ni ma ko waxee sànq, ñëpp ràññee nañ ko ci langue politique bu réew bu Sénégal. Maa mbégte fas yéene ànd ak moom waxtaanee tolluwaayu réew mi ci ponk yi soxal actualité. Président Mamadou Diop, maa ngi lay dalal di la nuyu bu baax ci Sénégal 7.
Abdou, maa ngi lay fay. Di la gërëm, di la sant ci li nga ma dalal ci ëttu Sénégal 7. Di nuyu aussi, di sargal ñi nga xam ne ñi ngi nuy seetaan.
Jërëjëf président, ñi ñuy seetaan bëri nañ partout dans le monde, di ñu gën di gunge. Ni ñu koy faral di wax rek, woy leen di yokk seen i abonné, di bës lii di notification yi wala boog cloche bi, di recevoir toutes les notifications ngir nag am lépp lu jëm ci sunu ay information en temps réel ci sunu Sénégal 7 bi nga xamante ni wër na fi dunia. Président Mamadou Diop fas yéene doore waxtaan yi ak actualité jamono ji nag, li ci gën a mujj sax di daanaka ne jong moo soxal wàllum coowul wàllum fonds force Covid 19. Fi mu nekk nii nag am na ci xibaar yu wadd, bokk na ci ab non-lieu bi nga xamante ni fës na ci coow jëm ci Mansour Sow, Mansour autant pour moi Faye, mi nga xamante ni moom la ñu jàppoon ne ak gàngooram wala bokk ña ma doon àndal ñoom am na ab luj mbuj bu ci am, ñuy wax détournement de deniers publics. Mbiri nag àgg ba ci coowul yoon ak pool bi nga xamante moo doon saytu lu mel ginnaaw ba mu jaaree fële ci Haute Cour de justice. Xibaar bi nga ko jotee, ban jàngat nga ci am?
Jërëjëf Abdou. Man samay waxtaan ak yéen, toujours dama koy bëgg di cadrer, maanaam ñu xam fi may waxee ak li may wax. Man réew mi moo ma ñor, ci réew mi lay wax. Yi ngay wax ni ay phénomène la yoo xam ne dañoo war di dem ci cause yi. Sénégal bu ñu yemee rek ci di wax ci tawat yi te du ñu wax ci lan moo indi tawat yi, du ñu mas a saafara tawat yi. Te guddi yi nu toll, Sénégal dafa toll ci ñu war a waxtaane nag feebar yi nga xam ne moom la ñuy wax guddi gu ne 60 at. Ñu jàll ci nag ci liy faj feebar yi lu mu.
Tout à fait.
Xam nga FMI démb xaw ma tey la fi war a jóge. Am na lu ñuy wax ci Sénégal, njàngatu économie Sénégal. Ma defe naa ne foofu la ñu war a jëkk commencé de, au lieu de.
Non, xibaar la bu wadd rek ma bëggoon.
Alors Sénégal, FMI mi ngi fi soog a jógee xëy na tey.
sa jàngat
Bi ñu seetee koom-koom bi 2026 gii, ñoo ngi ci novembre, décembre ci tegu ñu dugg ci 2026. Bés bu Yàlla sàkk, Sénégal dina fay 15 milliards ci bor, bés bu Yàlla sàkk. À partir de 2026 am nañu service de la dette boo xam ne weesu na 4500 milliards de francs CFA, 4000 milliards ak 500 milliards. Weesu na ko bor bi nu war a fay. Boo ko séddalee ci 365 jours, mooy at mi, da lay jox 15 milliards yu topp yu ñu war a fay guddi gu ne, bëccëg bu ne. École yi ne fi, hôpital yi war ko war a war ne fi, yoon yi war fee ne, ak leneen ak leneen, ak xëyum ndaw ñi. Loolu mooy situation Sénégal. Ku waxut ci loolu,
Nga waxoo leneen.
Waxoo leneen. Te loolu, yaa ngi ma naan waaw, coow li bari na, jàppal bàyyil, mais coow warut a bare. Parce que ñii fi ne, benn waaye daf ma ne ci wax ci Facebook ne ma waaw, waaye gars yi ñi ngi leb. Waaw, mais ñii li ñuy leb fii 10 at lañ koy fay, 5 at, 10 at, 20 at.
Mais li ñuy fay fii mu ne, ñoom lebuñu ko. Dégg nga bu baax li ma la wax?
Dégg bu baax, président.
Te loolu.
Maanaam borub jàmbur la ñuy fay.
Voilà. Non pas borub jàmbur, borub Sénégal la de toute façon, waaye ñeneen a ko leboon.
Voilà, ñu doon daal.
Mu ngoog, ñoo ñuy ko leboon te nekk fi nag. Waaw, réew mi demut fenn, waaw, njëg yi dafa seer, waaw, nangam nangam. Jàpp naa ne ñooñu waroon nañu ci guddi yi nu toll, wa illaa ñu seet nu ñuy ci mën a jàppee, parce que bor yi ñoom ñooñee ko leboon fay duñ ko fay ñoom, maanaam seen ci seen jëmmi bopp, seen jubbu bopp duñ ko fay. Ñii di leb duñ ko fay, peuple sénégalais bi moo koy fay. Kon defe naa ne affaire bu doya doya doy waar la. Attention, 15 milliards dafa bare par jour. Waxuma par.
Loolu de, bu ñu ko doon xayma ci sénégalais bu ci nekk, maanaam ci boppu sénégalais bu ne, mën naa jéggi dayoo, comme ni ko Al Amine loo waxee woon.
Kon nag man defe naa ne opposition c'est bien, mais opposition wu non nii nga jëlee mbay mi, d'accorduma ci mbay mi nii ak nii la war a demee, non wérgu yaram gi ànduma ci, non école bi ni ngeen koy defee, non, et cetera. Waaye nag bëgg rek nekk ci jëmm yi rek, jàppal bàyyil, jàppal bàyyil, guddeeg bëccëg, non, non, non. Yii nga wax nii, tudd fii ay nit, ay Covid beeg lañ fa jot a la fa jot a xew ak mais loolu tribunaux yi ñi ngi fi, nañ ko àtte. Koo xam ne vraiment am nañu firnde ci ne yàq nga alali réew mi, mais yoon prévoir na li la war a li war a tegu ci sa kaw, ñu mu yoon tegle ko. Mais ñun ñu jàll ci li nu war a def pour saafara 15 milliards yi nu war a fay, nu nuy fexe ba lijjanti ko. Bu ko defee kenn ku ne la mu war a def, ñay atte atte, yéen journalistes yi ngeen nettali nit ñi nag sañ nañoo waxtaane ci grand place yeeg naanukaayu attaay lii xew, waaye nag mënuñoo tënk waxtaanu Sénégal ci jàngoro yi, nañ ko yóbbu nag ci liy faj jàngoro yi.
Ci cëslaay, ci saafara si. Kon mën nañu am njort gu rafet ci FMI vraiment ak négociation yi xam mi ngi bëgg a bëri. Dem nañ, délégation Sénégal demoon na fële ca Washington. Tey gis nañ ni également ci suba président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye recevoir na kilim fi teew ci dëndu Afrique. Kon mën nañu am njort gu rafet ci vraiment ñu mën a dépasser lii, koppar yi ñuy xaar xëy na ñëw ci njàppandaku FMI.
Oui, mais FMI war nañoo waxtaan ak ñoom. Mais FMI du régler suñu problème de. Non, FMI, ñi may déglu ñëpp war nañoo xam ne FMI régler problème mu réew yi yëkkatiwu ko. Xam nga FMI lu ko yëkkati?
Lan moo ko yëkkati?
Bor, ñi am bor mën a fay bor.
Président, li nga wax ne ñu bëri xamuñ ko de.
Moo tax ma wax ko di ko.
Ñu bëri jàpp ne FMI day ñëw ngir saafara jafe-jafe ci wàllum koom.
Déedéet, déedéet.
Am na leneen lu ko yëkkati.
Voilà, FMI ñi ngi ko créé 1945, après deuxième guerre mondiale lañ ko créé. Li ko yëkkati mooy réew yi ak entreprise yu mag yee mag et cetera, naka la ñuy fexe ba suñu amee bor, ñu ne leen jaar leen fi, jaar fi, jaar fi, jaar fi pour fay bor yi. Fay ay bor moo ko yëkkati. Ñi ko taxawal mooy ñi ëpp alal ci àddina bi, ñoo organisé wu taxawal FMI. Agence de notation ñi ñuy wax ay Moody's, ay Voilà, et cetera.
Moody's, waaw. Ñoom de xaw nañu tiital.
voilà Dañ ñoo noté keroog, note bi ñu noté baaxul. Ñoom it loolu la, ñooñee ñoo ko taxawal. Du ñu amul seet, ah, Sénégal kat mbas mi jaaroon na fi, am na ay jafe-jafe, non, Soudan kat guerre baa nga fa, am na ay kii, nañu seet ba xam. Non, ñoom dañuy xool calcul yi, chiffres yi rek. Voilà, dette bi lii, impôt yi lii, coût électricité bi lii, ndox mi lii, et cetera. Naka la ñuy fexee ba gars yi mën a dajale lu ñuy fayee, na nu ñuy dajalee lu ñuy fayee.
Léegi président, bu ñu bëggee sukkandiku ci loolu nag, ñun kañ la ñu war a mën a maanaam dajale lu ñuy liggéeyee aussi, ba bañ a dépasser mbirum fay mi aussi?
Mu ngoo kooku nag ñun ñoo ko war a seet. Du FMI moo nu koy seetal. FMI ma dem ba ci kanam. Li lay wan ne la ña ko teg ñooñe lay bàyyi xel fay bor yi, mais bu leen neexee ñooñee FMI, boo demee Argentine wala nga dem Ukraine, muy réew yoo xam ne borom doo Amérique moo leen jàppale ak Europe.
Ñooñu toppatoo ñu wuñu bor. Bu leen neexee lépp lu leen neex, bu leen neexee lu leen neex def, kenn du leen ne non, jaar leen fii, jaar leen fii. Non, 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 non. Kon mais ñoo fi ne jekkuwunu. Nit da ngay xam ndax jekku nga wala jekkuwoo, day am ay toll toll. Bu dee jekku nga, nga xam ni ngay doxale. Boo jekkuwul it, am nooy doxale. Ñun danoo jekkuwut, il faut ñu jàpp loolu. C'est-à-dire, Abdou, man ñëwuma fi pour di.
Maa ngi lay déglu bu baax, président.
Hein?
Ma ne maa ngi lay déglu bu baax.
Voilà, ñëwuma fi pour di wut ay buzz, ay vues. Nag vues yi am na solo, mais dama ñëw pour vraiment suñu mbokk yi xam exactement situation Sénégal fu mu toll, parce que après day am lu muy war a indi, lu muy war a dëgtoo ci suñuy taxawaayu bopp. C'est très important li may wax. Alors donc loolu moo fi nekk. Bon, FMI nee nañu d'accord nañu ak gouvernement bi ci ay doxalin ak yu mel noonu. Bon, xam naa ne comme tey lañ fi jóge, peut-être ministre bi ak ñi ci war a wax daal dinañ ci wax. Bu boobaa ñu xam. Léegi nag li ci des mooy li nga ma laaj, bor yi, nu ma jàngatee kii affaire. Non, kooku bor, atte bor, nu mu tudd, nu mu tudd?
Fa fay la dañuy wax.
Fay, atte bor fay.
Fay.
Kon nag lii sax du bor, sax du bor ak luubal la. Maa li ñuy wax, ñu seet gaa yi. Koo xam ne kii vraiment luubal nga, mais nga fay. Yoon tegu ci sa kaw, li yoon wax nga ñu def ko, mu jeex tàkk.
Am na solo.
Foofu laa toll.
Foofu nga toll. Mi ngi noonu, ñu woy ba tey ci waxtaan wi ci actualité. Bokk na ci lu soxal ni nga ko waxee sànq rek, parce que dégg naa la aussi say kàddu ngay xamle maanaam fi réew mi toll ak ni ñu ci war a taxawoo. Kon sa ànd ak tandem bi, li koy justifier sa àndem bi ak sa ànd ak waa tandem bi, maa ngi bëgg a wax Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, amu ci dara looy regretter? Jàpp nga ne fi ñu ko teg ci yoon wi, réew mi foofu la.
Absolument, mais suñ ko teguloon foofu, kon du ñu feeñal bor bi. Kon ñu nëbbu ko di def na ñële rek, njaaba njale di négocier. Waaye dañoo ñëw ne non, attention gars yi, affaire bi fii la toll de, ñëpp xam ko. Defe naa ne loolu lu ama am solo la, maanaam séq ak réew mi, wax li ci ne, wax dëgg, wax li ci ne. Que boo jiitee mbooloo te mbooloo ma nga jiite doo leen wax dëgg, doo leen wax la ca ne, jàpp leen comme ay xale di leen nax, jàpp ne mën nga leen a nax, doo leen nax sax gaa, mais jàpp ne mën nga leen a nax, mais du sotti. Fii trois bien fi ne woon ay téeméeri at, bañ fi jógee ñañu fi teg 65 at ci ren, gis nañu. Kon léegi yoon woowee ñu jaaroon te boobee ba tey demunu, te ñañu ko séqaloon ay Corée du Sud, ay Malaisie, ay Maroc gile, ay Tunisie gile, ñoom seen a tunu seen pënd, seen a tunu seen pënd.
ñoom samp nañ seen xel ba
Est-ce que affaire bi affaire nit ku weex la, naar wala tubaab, ak affaire nit ku ñuul? Non, affaire sérieux ak bañ a sérieux dong la. Du musiba bu nu suñu borom teg, déedéet. Noo ko teg suñu bopp, noo ko war a lijjanti. Mais nañ wax ci loolu daal, foofu laa toll. Maintenant pare naa nag pour waxtaan ak yow.
Am na solo, président. Ci ba tey ci waxtaan wi, bokk na ci coow li mooy diggante président Ousmane Sonko, su ma nee président ci parti bi la jiite, ak digganteem ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Coow li bëri na ci, am na ñu nekk sax ci seen biir di yey di ca yàbbi, am na ñu nekk ci biti di ca wax. Mbir yi nag bëri na seen kaw. Boo ma doon jàngatal situation bi, yan jeexantal la mën a am si tey ji bu ñu doon assister?
Ah oui, lu ama am solo laaj la bu ama am solo trop. Dafa am benn partie ci sa laaj bu sànq bi bu ma tontul, parce que da nga ne da nga leen di jàppale, est-ce que mën naa xam lu tax? Voilà.
Justification.
Maanaam d'abord du jàppale, déedéet.
Gunge la.
Sumb sumb.
Sumbandoo.
Déedéet, du gunge itam.
Sumb la.
Parce que nit ki boo koy gunge mooy dalaa seet si woon, Léegi war a dem nga di ko gunge.
Gunge.
Affaire bi du seet si, parce que Sénégal la nu bokk, tool bi tudd Sénégal moom la nu bokk di ko bay, ñoom ñuy jëwriñ ci tool bi.
Mooy ànd jëfandoo rek.
Mu ngoog, waaw, moo tax ñuy tudde suñ bopp ànd jëf.
Waaw.
Ànd jëf. Ànd jëf nag, bokk jariñu la sant. Kooku du gars yi duñ koy faral di xam. Ànd jëf, bokk jariñu.
Xam tey moom.
Nun lanu doon wax ak di ko bëgg démb ak bërki démb mooy ñetti yëf yi may wax saa su ne. Bu njëkk bi, dog buumi njaam ak ñi nu yilifoon. Ñaar, fexe ba sénégalais yi mën a ndékki ba suur, añ ba suur, reer ba suur, ñam wu amal yaramu doomu aadama njariñ. Ñetteel bi, ñu def unité africaine pour que askani nit ku ñuul biir ak biti mën a tekki ci àddina bi. Parce que civilisation jógewul ci tubaab yi, ci nit ku ñuul la jóge dem ci tubaab yi. Ay diggante bi nag am yu fi xew, day gudd ba mu dellusiwaat, ñu defee ne tubaab yi nu ko yot. Déedéet, nun noo ko yóbbu yotoon tubaab yi. Cheikh Anta Diop leeral na ko bu baax a baax. Yooyu dañ ko war a def ci sunu bopp yi, parce que sunu bopp yi buñ ko lijjantiwut duñu ci génn. Dégg nga bu baax li ma la wax?
Maa ngi dégg bu baax, président.
Xam nga, nu ngi wax économie, ñu ngi wax problème mu réew mi et cetera, mais ñi ciy wax, ñi ci gën di wax, mais école française la ñu jaar, muy agrégé yaag docteur yaag ñi am certificat d'études ak ñi jaar ci école te sax amuñu far certificat, école française la ñu jaar. Maa ngi wax bërki démb ci jamonoy Ablaye bañ nekkee ci gouvernement bi, gars yi ñëw teg ñu défense FMI, ñu naan initiative PPTE, parce que xam nga après dañoo wàññi woon bori Sénégal.
Si si.
PPTE mooy lan? Pays pauvre très endetté.
Très endetté.
Est-ce que ñun dañoo pauvre? Sénégal pays pauvre la? Guinée pays pauvre la? Mali pays pauvre la? Non. Réew yooyu amu ci benn boo xam ne mën nga koo comparer ak réew yi nekk Europe ba naan seen richesse amuñu asakaay richesse yi nu am ñun.
Moom la Abdoulaye doon wax naan ils n'ont pas, ces pays ne sont pas pauvres, ils ont été appauvris.
Ils ne sont même pas appauvris, c'est les populations qui ont été appauvries. Réew yi nag ñi ngi roñ guddeeg bëccëg di yóbbu, mais du jeex, du jeex. Kon defe naa ne même ñun suñu gars yi ñu jàng français, moo tax man ci sama bopp laa koy tàmbale. Bés bu ne li may xalaat, bu ma xalaatee dama naan: mais man, est-ce que li may xalaat amut déjà benn vice boo xam ne des na ci sama bopp buy dëgtu ci ni may xalaate? Mais fii koo gis bu am ay gars yu bari xam-xam, dañ la naan: waaw, xam nga ñun nos pays pauvres là. Loolu lañ lay wax, nos pays pauvres, suñu réew yi, suñu réew yu ndóol yi.
Kon ñu bàyyi baat boobu.
Mais da du dëgg, dafa dëppoowul ak dëgg. Mais dama laa bëgg a wan ne la bu fekkee ne suñu bopp yi wëlbatikuwuñu ko, soppiwuñu ko, du baax. Bon, dama ciy bañ a sore trop. Donc FMI, loolu laa ci bëggoon a wax. Léegi nag ma ñëw ci
diggante ñaar.
Ñi yor réew mi.
Ñi yor réew mi.
Looleen ñun ñu doon xeex ba toll ca fañ ca toll woon. Xam nga Ousmane Sonko vraiment mën nga koo contre, mais quand même moom day wax dëgg daal li ci nekk. Moom da koy wax te du def nii.
Day jaar ci digg bi.
Am naa benn vidéo bu mu ne waaw, mais ñun fi ñu yegg si war nañ ci sant Yàlla, mais 90% yi ñi ñu jiitu ñoo ko dox. Mu ne nun à la limite 10% yi la ñu def, tudd ay Cheikh Anta Diop, tudd ñoom doyen Alla Kane mile nga xam ne léegi député la ci assemblée, PAI historique depuis 58 ak génération yi fi jaar di xeex ak Senghor, xeex ba démocratie am, benn parti jóge fi, parti yi mën a am, xeex ba élection bu normal jóge fi, am élection bu anormal jóge fi, di xeex, di xeex, di xeex, di xeex. Kon ñun loolee nu bëggoon ba li ñu ci fekk fekk nu ci, nu ñëw jeunes yii toog lanu doon xeex, ñu taxaw ne ñun nag léegi loolu la ñu bëgg a lijjanti. Am mais ñooñu doo ci jàpp.
Doo ci jàpp.
Bu baax.
Kon boo nee non, duma ci jàpp parce que man maa waroon a jiitu, waaye comme jiituwuma, ñii dama leen di xeex. Bu ko defee buñ fi jógee, xëy na Yàlla def ma man ma toog. Mais loolu amul njariñ.
Su ma déggee nga waxee noonu, mooy kon ñu bëri ñuy wax ni séparation bi dafa mel ne daf leen di arranger.
Ah si, alors donc ma ñëw ci loolu. C'est-à-dire li Sénégalais yi war a comprendre mooy régime bii fi nekk dafa song ay intérêt yoo xam ne 60 at ak nangam, intérêt yooyu ñoo yor Sénégal, di dund ci Sénégal, te Sénégal mënta dem.
Même tête yi.
Hein?
Ma ne même personne yi.
Alors ñooñu nag, intérêt yooyu. Non, xam nga tur yi ñuy wax tudd fii, ñi fii tudd Sénégal, ñi nga xam ne ñoo yor dëgg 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 yëf yi, mu nekkuñu Sénégal. Kenn yéen Sénégalais yi xamuñu leen sax, xamuñu leen, nekkuñu fi, bitim réew la ñu ne. Ñi fi ay représentant la ñuy doon, ay représentant. Intérêt yooyu nag moom la gars yi song. Ah oui, dafa am ay intérêt personnel, maanaam ay borom bi alal yoo xam ne ñi ngi fii investir seen alal, nañ ko investir, du luy mën a jëriñ Sénégal, mais juste pour mën a root la. Am na ay réew yoo xam ne dañ ciy gis seen bopp. Réew yooyee, du ma tudd benn réew, mais bu ñu sañoon mu demee neneen. Grosse puissance d'argent yooyu, bu ñu sañoon mu demee neneen. Donc tey foofu la Sénégal nekk. Ñii nag ñu jiital leen, ñu taxaw ci loolu. Mën naa am différend. Différend bi, ñenn ñi dañ naan c'est très bien, na gën a yaatu ba far teqali ko am ci seen biir. Am na ñoo xam ne ku mel ni man damay jàpp ne différend su amee, c'est positif. Différend mooy maag yow bu nu séqee nu am différend, lu muy wane mooy du ñu ay hypocrite, ay nafiq, du ñu ay dissimulateur. Xaw ma nag loolu nu ma ko mën a firee ci wolof bi may ñëw seetuma ko, mais dissimulateur maanaam wuute wut de, mooy daal kuy nëbbutu.
Mooy lu ñu làq rek.
Waaw, kuy làq, koo xam ne du la wax li mu xalaat. Loolu c'est très important. Ñoom ñaar bu doon ne loolu dafa am, kon àddina tukki. Lu kii wax, kii bu ci àndut it danaan pat, bu fa jógee def la muy def. Lu kee wax, kii ne pat, bu ci àndut, bu jógee def li muy, kon àddina tukki. La contradiction est le moteur de la vie. Waaw. Xam nga da ngay noyyi oxygène, boo delloo carbone génn.
Carbone génn.
Defe naa moom la de.
Waaw, noonu la.
Mu ngoog.
Scientifique.
Guddi ne bëccëg, ne suba ne ngoon, ne ñuul ne weex, ne gudd ne gàtt. Àddina contradiction, ne dëgg ne fen, contradiction moo ko yor.
Moo koy gouverner.
Léegi nag, naka ngay gérer contradiction bi?
Loolu moo am solo.
Mooy problème bi. Sénégal dañoo war a xam fi nu jógee. Ah oui, situation bu doya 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 doy waar la Sénégal jógee. Xam nga boo demee Mali, Burkina, Niger, ña ngay guerre. Nigéria ña ngay guerre guddeeg bëccëg, nit ñaa ngi dee.
Mali gii rek, Mali tamit.
Léeg-léeg nga dem ci àjjuma, nit ñi julli ci jàkka ji, gars yi ñëw taal bombe, 100 di dee, 200 blessé. Léeg looloo fa xew. Yegsiwul Sénégal, Yàlla bu mu yegsi Sénégal, mais Sénégal a ngeek ay problème am yu méttee métti. Ñoom ñaar ànd moo leen war. Te xam nañ ko, xam nañ ko, amul benn problème. Mais
Ils ont intérêt.
Wax bi la, wax ji la ñu war a fexe ba mu nit boo xamee fi nga jëm dafa am solo. Xam nañ fi ñu jëm ñoom. Da ngay war a xam na nga fay demee. Mel na ni xam nañ ko.
Waaye da ngay war xam itam nag ña nga fay demal. Yooyu yëpp ay question la. Ñaare ay nit bu ñu àndee, lu yàq ànd ba du jóge ci kii mbaa ci kii, waaye ñëwër kii ak ñëwër kii ak ña nga xam ne dañoo bëgg ànd bi yàqu, ci façon yooyu lay jógee.
ñëwër kii Léegi boo nee ñëwër kii, mooy ñi ci biir langue gi, ñi bokkal mouvance bi.
Bu amee, saa yu amee.
Parce que coow li ko indi yëpp mooy génn docteur Abdourahmane Diouf.
Mu ne?
Ma ne coow li ko indi lépp bokk na ci aussi génn docteur Abdourahmane Diouf, mu nekk ministre de l'environnement.
Waaye man Non, non.
ba dee ba change slogan bi. As mooy Diomaye.
Non, xam nga yooyu, voilà, yooyu mooy waxtaanu grand place. Bu ko defee ne ah Abdourahmane Diouf wala la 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 kële na Moussa Ndiaye, kële ne Ablaye Diakhaté, amul benn njariñ. Dañuy wax li am njariñ. Li am njariñ mooy képp ku mën a wax ci ànd bi gën a dëgër nga wax ci. En tout cas ci ñi far ak ñoom laay wax. Képp koo xam ne mënoo cee wax, nga maandu, parce que ku yaakaar ne su ma néewalee doole Bassirou Diomaye Diakhar Faye damay dooleel Ousmane Sonko, nax nga sa bopp. Yaa ngi liggéey contre Ousmane Sonko. Koo jàpp ne ma dooleel nu mu tuddati Ousmane Sonko, néewal doole Bassirou Diomaye Diakhar Faye, yaa ngi nax sa bopp. Ma répété ko pour mu wóor ma ne damay bañ du ma juum. Ku jàpp ne da ngay jàpp da ngaa war a néewal doole président de la République, loolu mooy jox doole premier ministre, non, non, da ngay nax sa bopp. Ku jàppale naa néewal doole, lu ma wax léegi, président laa wax.
Waaw, Sonko nga waxoon sax.
Ku néewal doole président, jàpp ne da ngay dooleel premier ministre. Ku néewal doole premier ministre, jàppale yaa ngi dooleel président aussi, da ngay nax sa bopp. Li ci ne nag mi ngi ci kanam raw li bët.
Président, su ma la déggee mooy ànd bi li ko bu doon sëy la, ñu ne li ko takk tasu ko.
Mu ne?
Bu doon sëy la, ñu ne li ko takk tasu ko.
Oui, mais sax dañ ko warul sax doxe, waruñu ko, nañ bàyyi opposition mu doxe ko, parce que opposition looloo ko yëkkati moom. Dama leen ne ci sama page Facebook, ay frères siamois lañu ci politique. Frère siamois mooy ñoo xam ne dañoo juddu taqalikoo, taqaloo, taqaloo. Opposition bi li mu bëgg mooy dagg ko cordon bi, mais ñi ànd ak ñoom waruñoo bëgg loolu. Ñoom lu gën a dëgëral ànd bi ci lañ war a taxaw, ci lañ war a dox. Dégg nga bu baax li ma la, mais loolu du pour ñoom ñaar, pour Sénégal la. Attention, attention, parce que ñoom ñaar bu ñu teqali ko, mais sénégalais bu ne di nga ko yëg, bu ne di nga ko dund, dundin woo xam ne
Quotidien sénégalais yi lay impacté.
Dundin woo xam ne di nga matt sa baaraam dóor ko ci ëkk te fekk c'est trop tard. Waaye Sénégal nag malheureusement dafa mel ni sax ñun ni ñu tubaab yi tëggee, boo demee Mali it noonu la ñuy doxee, ni ñu tubaab yi tëggee, boo nee mbir mi suba la, pour ñoom suba suba du yegg si daal, fii ak 100 at la, duñ ko waajal. Tubaab yi waajal nañu fii ak 10 at nu muy nu àddina bi di demee ak ñoom nu naka la ñu war a taxawee, feek 20 at, feek 50 at àddina bi naka la war a tëdde ak ñoom naka la ñu war a taxawee. Tubaab yi se gëstu nañ ci ba tëral ko. Tekkiwul ne noona lay demee, waaye ñu ngi jël seeni matukaay. Mais nun koo ne suba la, ñu ne la suba.
Suba yàlla. Suba yàlla.
Suba yàlla la, yàlla kay lépp la moom, waaye yàlla dala yàlla danoo jox am xel.
Pour ñu koy
Boo demee ci alquran, baqari ba naasi, yàllaa ngi naan liggéeye leen seen xel mi, seen xel yi am déet.
Moo tax ñu naan am xel koom la.
Alors donc daal man loolu laa la ci mën a wax, parce que dafa diis trop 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 trop. Yan bi diis na. Man damay wax ne mais attends, président bi dane l'unité et la cohésion nationale du président Diomaye, loolu la wax. Depuis premier discours am ba sànq ci suba loolu lay wax.
Loolu lay wax.
Premier ministre ba mu defee déclaration de politique générale ba pare dane waaye lii nag nun rek mënuñu ko, ñëpp a ci war a jàpp.
Waaw, léegi nag ñi war a dajale askan wi, ñu bëgg leen a teqale ñoom.
Lu ci jaraat
Mais xam nga loolu kon yow boo demee di wax ci unité ñame saawaay, yow lijjantil lii ba noppi. Moo tax ku defe ne da ngay créer problème président bi wala premier ministre bi, boo doxee tànk yooyu, mais yaa ngi koy créer sa bopp. Waaye nag bon, sooy wax duñu ko xam. Man nag dama décider wax. Ah oui, décider naa di wax.
Ah bon?
Guddeeg bëccëg, suba ngoon dinaa wax.
Ah bon, président?
Parce que dama bañ ëllëg ak si biir ñu ne waaw moom.
Da ngaa seetaanoon.
Ah, lu mu ci waxoon. Mali. Xam nga Mali noo digalooy tool, dama koy wax toujours. Mali bokk nañu benn état, fédération du Mali.
Du Mali waay.
Modibo Keïta moo doon président fédération bi, nekk fii Dakar.
Nekk fi Dakar.
Mali bi waa jihadiste yi tàmbalee Kidal, 1000 kilomètres la woon, 1000 kilomètres bëj gànnaaru Bamako. 2013 la woon. Mais man def naa fii sama parti, ñu ànd def manifestation buntu ambassade du Mali. Mais ambassadeur u Mali ci boppam sax bëggunoo recevoir far, bëggunu sax a recevoir waa Bamako. Boo demee pour ñoom affaire boobu ca weer wala xewee. Ah waaw, ba tey 14 at. Bërki démb gars yi ñu ngi Diboli ak Kidira. Diboli ci Mali, Kidira ci Sénégal, dex gi moo leen séparé 5 kilomètre. Boo duggee gaal 5 minutes nga dem Diboli. Kon xam nga benn la. Gars yi ñëw nañu Diboli, yàq, def fa ay yàq.
Da nga bëgg a wax ne Sénégal mi ngi ci ceinture de feu.
Mu ne?
Da nga bëgg a wax Sénégal mi ngi ci ceinture de feu.
Oui, bien sûr, bien sûr. Arc de crise laa koy tuddee, parce que boo xoolee pays yi nga xam ne ñu ngi en guerre, xam nañ leen. Mais am na ay réew yoo xam ne aussi ñu ngi ci ay problème d'instabilité politique. Du ma tudd benn réew. Yooyu yëpp ci Afrique gu sowu jant la nekk. Yooyu nag soo ko xamee saa waay, mais da ngay seet sa taxawaay nu ñu war a taxawee. Man daal loolu mooy sama itte te ci lay dox.
Ci ngay dox. Président, gis nañ ne opposition bi taxaw nañu temm. Barki démb waa Alliance pour la République def nañ seen manifestation, seen marche. Waa APR marche nañ barki démb ci àjjuma ji. Beneen marche ñu ngi koy waajal ci le 8 pour yemook bés bi ñoom Ousmane Sonko bëgg a amal seen ndaje. Jàpp nga ni réew mi soxla na loolu jamono ji, situation réew mi?
Ndax jàpp naa ne?
Réew mi soxla na loolu, manifestation yu bëri yooyu dajaloo.
Non. Bu dee ñi koy def tal nañ ko, na nekk ci jàmm ak salaam.
Mooy démocratie.
Surtout du ñoom opposition bi defoon nañu marche, xaw ma fan yi.
APR ñoo defoon àjjuma bi passé.
Ah, APR la woon. Ah, ma defoon ne front bi la woon.
Front bi kii bi des na, maanaam front de résistance bi, ñoom ñoo woote ñaxtu national.
Ah, léegi front de résistance bi mooy APR.
Non, en fait dañ leen a invité woon, mais en fait.
Ah, APR moo organisé, invité.
Waaw, invité.
Ah d'accord, voilà. Bon, def nañu donc seen kii. Ousmane Sonko woote na. C'est normal, gars yi ku nekk wax li ngay wax. Maintenant, pour man li ëpp solo mooy lu ñuy wax itam nañu wax ci luy indi stabilité ak paix ci Sénégal. Ba laaj jotaat yu laaj.
Ba laaj.
Waaw.
Ci bu ñoom Ousmane Sonko bi le 8 bi, loolu nga leen di digal ñu wax ci loo xamante ni mën naa am njeexantal ci askan bi, parce que ñu bëri ñu ngi ciy ragal sax ay déclaration yu bees am fa wala yeneen mbir xewoo fa jóge ci le 8 boobu Ousmane Sonko woote ci stade Léopold ci esplanade bi.
Non, du ma wax ci lu waa Pastef di wax ak président, seen président. Non, loolu kay du ma ci wax. Dañuy bàyyi ba ñu yegg ca, bu ñu waxee ba pare ñu jàngat ko.
Ñu jàngat ko.
Mais li ma xam te mu wóor ma mooy du ñu wax luy indi difficulté ci Sénégal.
Mënuñoo ñàkk, mënuñoo jeexal te laaluñ ci tamit liberté. Yow en tant que koo xamante ni fekke nga lu bari ci l'histoire politique bu Sénégal, mais njàppin yi, arrestation yi, jàpp nañ ne dafa jéggi dayoo. Ndax gis-gis bu ni mel nga am?
Ci arrestation yi, jàpp bi ci fan yi, gis nañ jàpp bi ni mu takkarnaase. Bu yàggul coupé nañ fi signal télé, yóbbu fi journaliste, chroniqueur. Jàpp nga ne loolu lu yenu maanaa la jamono ji?
Mais attends, c'est-à-dire li ñu war a laaj mooy li jur jàpp yi. Jàpp yi, xam nga, du lu bees. Macky Sall daana jàpp, am déet?
Waaw.
Ak a tëj ak et cetera. Dañ la naan y a tant de morts et cetera. Kii loolu mi ngi ci taabal ji. Am na ci sax yu ñu lijjanteegut. Mooy affaire yi, ñi ñu rey, ñi ñu torturer, ñi ñu yàq seen alal et cetera. Mais fi mu ne ni jàpp yooyu mi ngi continuer. Contradiction yi jur loolu, mais moom la ñu war a lijjanti. Waaye soo ko lijjantiwut nag di wax ci liberté d'expression, kon waxoo li nga war a wax. Yaa ngi bàyyi, yaa ngi wax ci phénomène bi, bàyyi cause phénomène li ko indi. Loolu la ñu war a lijjanti. C'est-à-dire d'abord presse ci Afrique ak ci àddina bi ak ci Sénégal en particulier, man ni ma jàpp ne noonu la war a doxe, doxewu ko, mësu koo doxe.
Ah bon?
Ah non, mësu koo doxe, parce que presse mooy wax. Attention, attention, presse te am na benn boroom xam-xam bu mag bu daan wax: pour prendre le pouvoir, il faut préparer l'opinion. Xam nga, fi mu ne sama téléphone bi, bu ma ko jëlee, man mën naa wax ak àddina. Mais am na ay jamono yoo xam ne waxuma téléphone yi, mais télévision sax amut. Sénégal benn rajo moo fi amoon, benn journal. Journal bi français lay kii. Ñun ñu nekk fi bëgg a wax ak sénégalais que ne réew mi doxut. Xam nga nu ñu daan def? Parce que boo amee journal, journal amu fi, ñu def journal clandestin. Buñ la jàppee, dina la torturer, tëj la. Mais moom nga am, dañuy cotiser, jënd ay rame de papier, am lu ñuy wax ay machines yi tàppe bu njëkk électrique. Boo tàppee li ngay tàppe, daal di dem, am na lu ñuy wax ronéo, nga dem tirer ko. Boo paree nga da nga koy defar agrafé. Boo koy doo ko jaay, parce que buñ la gisee nga yor ko moom, kenn waxatut say wax. Donc dafa am ay volontaires yoo xam ne loolu mooy seen liggéey. Ñu jox la 100 ne la yóbbul Ndar, jox kee 200 ne ko yóbbul Ziguinchor, yóbbul Kaolack, yóbbul barab sàngam. Soo ñu yóbboo teg, buñ ne bés sàngam na journal bi génn, yow da ngay seet fii oto yi fi ne, nga bu guddee nga ñëw def ko.
Nga yoxoo su ndànk jox ko ci.
Hein?
Man nga yoxoo su ndànk def ko ci.
Voilà, teg ko fii, teg ko fee, teg ko ci buntu bureau kii ex. Noonu lañ daan def. Bu bët setee nag, ku ne man koo jàng. Mais loolu lañ daan def. Mais loolu, xam nga, loolu boo ko comparé léegi du dara. Mais foofu lañ jaar. Kon bu nu demee ba yegg si fii, war na noo xam li nu am, nu profité ci loolu nu am, fexe ba mu mën a jariñ askan wi, ñu mën a jëm kanam. Lépp lu, parce que d'abord foog nu raxas suñu bopp yi. Mais loolu presse bee ko man. Raxas suñu bopp yi, xam ni nu war a mën a taxawee ci situation yi le, presse bi moo ko man. Mais bu fekkee ne nag danoo jël loolu di ci bojjantey paaka, di ci tamante dëmm te mais loolu la. Man gisaguma ay gars yu ne dañ doon xeex parce que dane mbay mi niñ ko doxale baaxul, kenn wér-gu-yaram gi niñ ko. Mosuma dégg ne gars yi xeex nañu, dóorante ay kurpeñ ci loolu. Waaye nag dañ dóorante ay kurpeñ ci yoo xam ne bëgguma cee jaar. Yooyu la ñu war a seet. Mais ñi tëgge noonu presse ci àddina bi mooy ñi ma la doon wax léegi, boroom doole yi, ñi nga xam ne seen xaalis mënoo ko sax natt ci CFA, parce que day bare, ay dollars ngay wax wala euro pour mu tane. C'est-à-dire ay milliardaires en dollars, milliardaires en euro, yor ay satellite ci asamaan si, di fay ay spécialistes.
Maa ngi wax keroog Noam Chomsky, xaw ma ndax xam nga ko. Noam Chomsky, benn boroom xam-xam bu mag Amérique, def bind les 10 moyens de contrôler l'opinion, ni ngay war a doxale ba nit ñi di xalaat li nga bëgg ñu xalaat ko. Waaye fii nag koo wax mu ne: "Ah non, man maa xalaatal sama bopp." Fekk am na fu ñu jaar ak yow ba ñoom la ñu bëgg nga xalaat ko, moom ngay xalaat. Ça, c'est la presse. Le Sénégal n'y échappe pas. Kon peuple bi ak peuple yi àddina bi dañu war a am presse boo xam ne mais li nit ñi di sentir, di ko dund, di ko kii guddi ak bëccëg, ñu di ko feeñal, Di ko wone ak ni ñu war a taxawee pour mën a génn ci sunuy coono, ñu di ko waxtaane, te bàyyi tamante dëmm beeg yu mel noonu.
di ko wane.
Loolu nag boo ko lijjantiwut, mais doo ci génn.
Doo ci génn.
Bu ko defee, Abdou dane Moussa Ndiaye: "Waaw, yow bërki démb dañ laa fekk ci soxnaas jàmbur." Xam nga kooku diffamation la. Ñu jàpp Abdou, gars yi ne: "Ah non, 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 Abdou, oh la liberté de presse." Mais du ñu wax la Abdou def, dañu de commencé ci wax ci ki ñu jàpp, li mu def jëkk.
Di wax ne exemple la rek booy joxe.
Waaw, exemple la. Yow xam naa ne doo def loolu moo tax. Mais man d'abord, journal clandestin bi ma lay wax, maa doon wolofal article yi, parce que da nga war a wolofal. Bu ñu bindee ba pare, maay tekki ci wolof, caractère arabe maa koy def. Bañ ñu jàppee, tëj nañ ma ci 8 weer.
Kaso.
Ci bindu journal clandestin. Ba ñu ca jógee, ba ñu amee légalisation, ma yor directeur de publication de Xare bi, La Lutte. 10 at nekk naa ko directeur de publication. En l'an 2000, ma nekk ministre de la communication.
Et je rappelle que ne sax temps yooyu opposition bi daan am parole ci la RTS. Je me rappelle RTS, mu ne temps boobu opposition bi dañu doon am parole à la RTS.
Nga ne temps boobu?
Opposition bi dañ doon am sax parole à la RTS.
Ah oui, dañuy jël parole, ensuite ministre dañuy ñëw, gars yi jàkkaarloog ñoom, et cetera, et cetera. Bon, dama laa bëgg a wax rek ne la lu dal ci journaliste rek, jàpp naa ne dal na ci man.
Am na solo.
Waaw, loolu laa la bëgg a tontu. Waaye nag bu nu yemee foofu, doo dem ca reen ba, te boo demul ca reen ba, garab gi nga war a buddi ba dootul sax, doo ko mën a lijjën. Da ngay ko cor coraat ay carak ay kéeg yooyu, mu jebbiwaat. Foofu lay waxee.
Am na solo. Temps bi jeex na, dañuy rek yëkkati jotaay bi, mais laataa loolu, sa parti Ànd Jëf PADS, fan ngeen toll ci seen activité politique?
Alors, activité politique, ñoo ngi ci, mais digital. Def ay bër semaine yee passé, def nañ benn bureau politique digital. Maanaam Sénégal ñi fi ne bokk ci bureau bi ak waa bitim réew, ñu bare bare, ñu def réunion digital, waxtaan ci réew mi, ci parti bi ak yu mel noonu. Bër biig xaw ma bërki biig, ñu ngi waxtaan ak bokk yi nekk Vélingara, ñoom Hamadi Balde, ak les 14, je crois, communes yi nekk ci département Vélingara ak yu mel noonu. Bon, mais ni politique bi daan doxee Sénégal dafa war a dakk, beneen façon Politique dox.
politique.
Loolu aussi waxtaane wuñu ko, parce que su dakkut, ni ñu yore réew mi du dakk.
Kon ni ñuy defee politique ni baaxul fi mu ne.
Non, baaxut.
Même opposition bi ni muy doxalee ni baaxul.
Non, opposition bi ñoom ñooy seet ndax baax na am baaxul. Li ma xam daal mooy li ma wax ci média yi moo nekk ci politique bi. Ay milliards la waa ji di rogo, am oto yu bare, am ay waxkat yu bare, am mbooloo mu bare.
Waajan?
Ak ku manti doon. Nga jox ko réew mi, du pour mu defar réew mi, déedéet, pour mu yokk la mu amoon wala mu fay ña ko joxoon. Politique Afrique.
Des na de.
Et defe naa ne mais Sarkozy ma nga kaso ba, Dañ ne ko yow Kadhafi moo la jox xaalis. Li fekk noonu lañ koy doxalee. Am na réew moo xam ne du ma ko tudd, soriwu na. Dégg naa ña ngay laaj gars yi xaw ma 500 million, xaw ma ñaata, pour mën a doon candidat. Bu ko defee waa ji day dem toj banque, mbaa mu jaay drogue, mbaa nangam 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 pour mën a doon candidat.
Am na solo.
Comprendre nga?
Comprendre naa.
Alors bon, ñii daal laa gis ni ñoom dañoo ko doon nañ cotiser. Sénégalais yi, gars yi, ku nekk làmb sa poche, et cetera, et cetera. Mais politique déggoo même ni gars yu bare dañuy utiliser le terme carrière, carrière.
Carrière politique.
Mais terme la boo xam ne aussi dafa bokk ci ñu wala lijjanti carrière politique. Xam nga carrière mooy nga ne fenn di fa daan sa doole, di fa am alal. Carrière moom da ngay jël retraite. Moo tax léegi ñu ne waaw, kañ ngay retraité? Xam nga, mais parce que jàpp nañ leen politique pour xaalis la de. D'ailleurs sax am nañu bind ay livres sur l'entrepreneuriat politique.
C'est grave ça.
Non, mais attends, ñun c'est-à-dire suñuy jàngoro, mais duñ ko wax nag. Bëgg nañu réew mi. Fii mu ne gis nga, xam nga nee naa la 15 milliards la ñuy war a fay par bés.
Par bés boobu.
Fii ki fan. Mais gars yi topp ñu loolu ah. Ceeb bi seer na, diw gi seer na, et cetera, et cetera.
Malheureusement temps bi jeex na. Su ma la déggee daal, ñun li ñu daal ci presse bi tamit daal na leen ci homme politique yi.
Mu ne?
Ma ne li ñu daal ci presse bi, yéen tamit daal na leen ci homme politique bi.
Mais fépp la, ñëpp la.
Am na solo, président, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, maa ngi lay gërëm di la sant. Di gërëm internautes yi ñu doon seetaan. Man de li ma jàpp mooy waxtaan yi daal war na noo mën a fexe ba muy amal njëriñ ñi koy déglu. Nit nag mën naa d'accord wala bañ a d'accord ci li nga xam, mais na nekk loo xam ne day am njëriñ, parce que bu amee njëriñ rek, ñëpp lay amal njëriñ. Maa ngi lay gërëm di la sant.
Jërëjëf président Mamadou Diop Decroix, jiite Ànd Jëf PADS, nekkoon suñu gan tey ci Sénégal 7. Mbokk yi, ñu leen di jaajëfal ci ànd bekk bàyyi xel gi, way leen di ñu topp ci suñu jotaay saa su nekk, ñuy ànd ak yéen di leen bégal ci anam gu mucc ayib, di leen jox dox daje ginnaaw bu ñu gërëmee bu baax ñi jàpp ci liggéey bi ba muy yemb tuuti nekkoon ci réalisation bi. Jàmm ak jàmm ba beneen yoon ak beneen gan bu soobee suñu borom Mawlana tabaraka wa taala.